فورا على فيوض علم.
Sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu ngi santaat Yàlla, di nuyuwaat al ustaaz mi nga xam ne moo doon tari alquran ji léegi, moom it muy ku jàmbaare, di ku bëgg jàng ak jàngale, wax dëgg Yàlla, di imam Dia, dëkk fii ci koñ bi rek, wax dëgg Yàlla, di nit koo xam ne it ku jàmbaareel ci alquran, di ñu jàppale fii ci xale yi. Moom it yàlla na Yàlla fay ko, yàlla na Yàlla def ko it magum lislaam. Tabarakallahu, alquran nga ñu laaj fan lañu ko tàmbalee. Ñun nag alquran moom dama lay li ma la wax sànq rek ni la kër gi dañoo juddu fekk fi daara. Suñu maam dañoo juddu fekk mu bàyyil ñu fi daara joo xam ne dafay saxoon. Kon daara ji tey bu fi giddikoo nii rek, man damay wax ne lu ñu feddali la, kon lu ñu taalaat mu jóg kaw la. Waaye ñun ñi ngi commencé njàng ci dëkk bi, mën naa ni la fi la ñu tàmbalee jàng alxuraan. Yàlla def ñuy nab nabi ndànk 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 ba génn fi dem ci Numbaari ci benn école arabe, xaw fa am ay at tuuti, jóge fa dem Ngaay ci Al Azhar bi. Foofu la ñu xaw a defe suñ temps bépp nag Al Azhar, wax dëgg Yàlla, fa la ñu jàngee njàng mu sori. Wax dëgg Yàlla, maa ngi profité di nuyuwaale al mudir, ñu koy ziyaara bu baax, moom it di ko ndokkeel, di ko ñaanal yàlla na Yàlla barkeel ko. Fa la ñu nekk ba Yàlla def ñu génne fay dem Touba Mbacké, jaar nañ fa. Bi ñu génnee Touba it, Thiès it jaar nañ fa. Ñun daal dañoo def tajawul, li arab di wax tajawul, dañoo wër daal, ndax al ilmu moom kenn xamul fan la nekk, xam-xam da ngay wër rek. Yàlla defee it bi ñu demee ba am bagit, dem nañ ba Maghrib, Maroc, foofa di fa sàkku xam-xam, comme ci wut xam-xam rek. Comme xam-xam moom li wolof yi wax naan xam-xam moom jar naa dem ba Siin, jar naa dem ba Màkka, jar naa dem ba fépp foo ko déggee rek. Waaye dafa nekk loo xam ni boo ko amee doo ko rëccu. Kon ñun wax dëgg Yàlla sunu njàng moom wër nañ ci nduy yi, dëgg Yàlla ñu ngi koy sante suñuy waajur it, ndax nit moom bu mënee dara ginnaaw Yàlla ak yonent bi na ko sante ay waajuram. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla bàyyi leen ci sunu kanam it. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Habib, loolu bu ngeen ko déggee tamit mooy tamit njàng mi bi mu commencé alxuraan da cee tarbiyu, da cee tarbiyu ba tey ji lim ci am mu am ko ci. Waaye sëñ Habib tamit bi ñëwee ci daara ji fekk nañ fi ay tout tànk nga leen di jàngal tamit, bëgg na xam tamit ñaar tout tànk nga tàggat ñu wàcce fii ci bërëb bi alxuraanu karim.
Waaw, ñu ngi lay ziyaara waat, di kontaanaat ci question bi bu baax a baax. Comme man Yàlla def na nekkuma fi woon, sëñ bi wax na ko sànq, maa ngi woon ci tool bi ñuy bayee di jàngi, fa la newoon ci daara yi di jàngi di jàngi di jàngi ba Yàlla def na ci weer yi paase rek ci la ma Yàlla indi. Bi ma ñëwee nag ci koor gi paase ci laa taalaat jàngu bi, ci laa ko taalaat. Kon xale yi ngay gis nii ci ñoom laa tàmbalee. Ca fës na maa yéene it def ci ñoom alquran al karim, fës naa yéene it ñu wàcc, dëgg Yàlla. Kon man bi ma taalaatee jàngu bi yàggul, daanaka matagul ay weer bi ñu avant ñuy woor incha allah ci laa ko commencé. Kon ñi ngi ñaan it kilifa yi gën ñu see ñaanal xale yi fi nekk, wax dëgg Yàlla gën a góorgóorlu it, gën a jàng alquran, ndax damay faral di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, talabul ilm moom farida la ala kulli muslim wa muslima, ci bépp jullit, moo xam bu jigéen la moo xam bu góor la, daf laa war. Kon ñu gën a yokk ci góorgóorlu rek ci njàng mi incha allahu rabbi. Kenn ku ne la ngay def nag nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Dama leen koy faral di wax ni leen nekk xale du tee nga xam li nga bëgg, boo ca góorgóorloo rek Yàlla dina la ko defal. Dëgg Yàlla xale yi ngay gis yëpp koo ci tari loo mu tari la, mag ñi ngay gis it ay jàmbaar lañ. Am na ñoo xam ne yegg nañ tabaaraka, am na ñoo xam ni sori nañ lool, wax dëgg Yàlla, te ci koor gii lañ tàmbale. Kon loolu sant Yàlla, alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ Habib ci kàddu yooyu, macha allah, ñu ngi ciy bég bu baax a baax, ndax tamit xale yi tamit ku leen gis xam ni jàmbaar la na. Waaye jàngal xale moom daa mel ni xaw da jafe la wala am nay jafe-jafe?
Waaw, jàngal xale moom wax dëgg Yàlla bu ñuy xool sax moo gën a jafe, moo gën a jafe, ndax metti na lool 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 lool, wax dëgg Yàlla. Ndax xale yi biig rek maa ngi leen koy wax, man leen am na xale boo xam ni boo ñëwee ni ko jàngal dina jàng, am na xale boo xam ne moom day toog rek xam li ko war daal di koy def, am na xale boo xam ne faa nga jël yar bi wekkoo ko fii mu door koo gis door a mën a jàng. Kon jàngale yi yëpp jàngali xale moo ci gën a metti. Man fii du sama première ma jàngale, nekkoon naa ci benn école français, Ci Pout, dëgg Yàlla, mais metti woon na lool, metti na. Li tax boroom xam-xam ba ni raaytu a xaqul xaq xaqul muallim wa awjabahu xifdan ala kulli muslim, loolu moo ko xam. Nee na ki gën a yeyoo ak pay dëgg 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 mooy ab jàngalekat. Nee na dafa war ñu pay leen payoor goo xam ne kenn mënu koo nataale sax ni lii lay jël wala lii. Nee na benn xaraf ki la koy jàngal, alif wala baa, nee na danga ko cee war a jox 1000. Dëgg Yàlla, kon loolu moom lu war la. Ca xale yi it, wax dëgg Yàlla, naqari wu ñoo jàngal it. Ñii ñi fi nekk nii naqari wu ñoo jàngal. Xale moom boo ko jàngal moom day am nooy doxee ak moom rek. Waaw, parce que am na fu muy toll da nga koy naxtaan ndànk-ndànk rek ba Yàlla def jàmm, teg ko ci aw yoon. Mais am na noo xam ne boo ñëwee bëgg ko cee jaarale, ah, imaam mën naa bàyyi wala mu dem jaari feneen. Kon mbir mi moom naxante la rek, ndànk-ndànk. Ok.
Jërëjëf sëñ Habib, waaye tamit xam naa leen bëgg tamit mu leer suñu mbokki internet ñi nga xam tamit ñoo baaxoo déglu émission bi Diine sans frontières. Waaye tamit des fois ñu indil la xale, waajur wi ñëw ni: "Habib, damaa bëgg nga jàngal ma sama gone gi." Waaye ndax tamit da am ay fay wala maam day ñëw rek nga jàngal ko noonu ci rek?
Déedéet, daara ji moom Yàlla def na amul fay, amul joxe àllarba, amul dara. Dañuy def lillahi wa rasuli, jàngale alquran ci Yàlla tax, ndax xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba pare di ko xamle. Kon nit donte da ngaa jàng ba am mayta saa aluun la nga jàng kus néew, war nga cee mën a jox doomu aadama yi ñu jariñu ci. Ñun nag, wax dëgg Yàlla, moo tax ñu samp suñu daara ngir bëgg a dimbaliwaat nit ñi, bëgg a dimbaliwaat xale yi it, ndax dañoo nekk, damay faral di ko wax, dañoo nekk ci axiru zaman. Axiru zaman ni mu ñëwee ni la fasaadu zaman ñëwee, mujjug jamono, yàqu-yàqu jamono, yàqu-yàqu jamono, axlaax yi mooy xel yeeg jikko yi yépp day jaxasoo daal di yàqu. Kon lan moo ko mën a defaraat? Mooy ñu indiwaat xale yi ci daara yi, fas yéene leen a jàngal alxuraan, yaraat leen yarub daara. Loolu rek laa ci xam. Kon bu ko defee daara ji daal amul lenn loo xam ne dañ ko ciy laaj. Dañoo ubbi nii di jàngale, di xaar Yàlla nag. Yàlla moom bu ñëwee rek ñoo xam ne Yàlla ñëw na, Yàlla rek moo mën a fay. Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ, waaye tamit ndax donga yi tamit ñoom dinañ yalwaani wala ndax dinañ yalwaani?
Déedéet, fii moom ndongo yëpp ci dëkk bi lañ dëkk. Dëgg Yàlla, kenn ku ne sa kër nga nekk, kenn ku ne sa kër nga nekk. Bu fajar jotee ñu yeewu, buñ ñëwee parfois fii la ñuy jullee ñun ñëpp. Buñ jullee fajar, jàng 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 ba heure dem tool jot, ñu dem tool. Bi tool amagul sax dañ doon jàng ba 10 heures, mais tool yi bu ñëwee moom da ngay bàyyi ñenn ñi, kilifa yi xam nga rek dañuy soxla xale yi ci tool yi. Bu defee da nga leen di bàyyi ñu dem tool. Buñ demee ba añ ba pare, ñu ñëwaat jàngaat ba heure dem tool jotaat, ay 4 heures, 5 heures, ñu bàyyi leen ñu demaat. Buñ demee ba wàccaat tool timis, ñu jàngaat. Noonu daal la ñuy doxee fii, moo suñu programme.
Jërëjëf sëñ Habib, waaye tamit bu ñuy xool ci njàng alxuraan tamit, daanaka mag ngi njëkk ña dañ daan tàggat gone yi ba ngoon ñu dem taxani. Bu demee taxani ba guddi ñu taal di jàngal alxuraanul karim.
Waaw, loolu moom dëgg la. Mag ñi dañuy faral di wax ni jàngee ci matt moom moo gën a barkeel. Keroog maa ngi ciy waxtaan ak sama benn waay, mu ni ma xale yi dañoo war di taxani. Ma ni ko ah, loolu de jamono la woon rek. Xëy na jamono yële passé lu mel ni ay lampe courant ak yooyu noonu amul woon. Booba matt rek moo fi amoon, moo fi sosoon. Waaw, léegi nag Yàlla def na jàmm, wax dëgg Yàlla, ba am nañ lamp yi leer yoo xam ni xëy na coono dem di taxani beeg yooyu noonu wàcc nañu, Yàlla teggil nañu ko. Ah, bu guddi jotee rek ñu taal lamp bi daal di ci jàng rek. Waaw, am yéene mel ni mook matt mi ñoo am rek nag. Ok.
Jërëjëf sëñ Habib, waaye tamit bëgg na xam tamit lan ngay ñaax sa mbokk yi nga xam tamit ñooy jàngale alxuraanu karim, yor daara, ndax kat ku wax daara tamit xam ne tamit njàng moom neexul, waaye tamit ku bëgg a tarbiyu moom faaw nga tamit def loo xam ni def sa xol alxuraanul karim. Waaye lan ngay ñaax tamit sa mbokk yi nga xam ne tamit ñooy yor daara di jàngale, ndax ku ne xam ne tamit ñu toll nii tamit daara yi xaw na noo sooxe?
Waaw, mbokk yi moom li ma leen di dolli rek mooy ñu ànd ak Yàlla rek, ànd ak yonent bi, xam ni mission la ñuy doxal. Ndax koo gis mu samp daara rek, xëy na la yonent bi waxoon moo tax mu samp ko, mooy képp ku jàng walaw xaraf danga ko war di xamle. Xëy na ku samp daara loolu moo tax nga samp ko, Mooy jàng li Yàlla def ci sab dënn yi nga xam la ko ñeneen ñu xam ko. Kon loolu ka koy def, yaakaar naa ni war naa mën a nekk nit koo xam ne exemplaire lay doon, war naa nekk nit koo xam ne nit ku mën a muñ lay doon, war naa nekk nit koo xam ni dara mënu koo xatal ci àddina. Alxuraan damay jàpp ni képp ku ko xeex wala képp ku ko tuutil, kooku moom xeexuñu, tuutaluñu, dañ koy bàyyi ak Yàlla. Yàlla moom bu fayee rek ñëpp gis. Kon ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci alxuraan, nañ ci gën a góorgóorlu, gën cee sax, bu ñu ti dara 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 jëlee, nañ ci sax rek, incha allahu rabbi, daa iman incha allahu rabbi sa yaati. Yàlla dina indi mbir yoo xam ni du ñu xam sax nan la demee. Kon nañ ci góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Jërëjëf sëñ Habib, waaye tamit sa message tamit li xam ne mooy jëm ci wàllu nguur gi pour ñu gën leen a jàppale ñi nga xam ne yéen a yor daara yi.
Waaw, loolu moom dañ ci faral di wax it, ndax wax dëgg Yàlla ku nekk ci mbirit ku sañoon boo mënul sa bopp it nit fekk la fa dimbali la. Mooy nga nekk ci waar di bay rek, nit fekk la fa ni la jaajëf. Loolu moom yaakaar naa dina gën a yokk sa ngóora, dina gën a taxit nga gën a am jom, wax dëgg Yàlla. Kon bu la nit fekkoon ci daara it, mel ni di nga soxlawoo lu mel ni ay classe, mu defaral la ko, yaakaar naa ni kooko moom dina gën a fas jom, dina gën a jàpp njàng mu alxuraan it, dina gën a jàngal xale it njàng mu leer. Kon wax dëgg Yàlla soxla nañ ko, soxla nañ ko bu baax a baax. Bu ñu amoon koo xam ni mën nañu cee dimbali, bu dee terrain la am nañ ko, dëgg Yàlla, ñu mën faa def daara joo xam ni internet lay nekk, xale yi yépp ñu dajale leen fa, dugal leen fa ñuy jàng alxuraan. Yaakaar naa ni xale bu jàng alxuraan ba borom bi subhaanahu wa taala def ci sab dënn alxuraan, boobu xale moom lay wax ni mucc na, mucc na ci réer. Fasaadu zaman lañ nekk, yàqu-yàqu jamono dafa bëri, comme li Yàlla waxoon ci alxuraan ni zaharal fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas, ba laaya ji jeex, ni yàqu-yàqu de mi ngi ci jéeri ji ak ci géej gi, lu ci mel ni boddante bi, lu ci mel ni jaayante doole bi, lu ci mel ni rayante bi, lu ci mel ni nit ku ne di won sa morom maa la gën, lu ci mel ni nit ku ne di won sa morom man nii laa sant wala nii laa tudd. Te yaakaar naa loolu lépp amul solo. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën ci nit ñi daal mooy ki gën a ragal Yàlla, mooy ki nga xam ne ab xolam moom Yàlla rek moo ca ne, day liggéeyal Yàlla. Kon yaakaar naa yeneen yi des yépp amul solo. Ba tax na xale yi daal lenn rek lañ ci soxla ci ñoom, mooy ku ñu ci gën a jàppale, gën ñoo wutal màkkaan yoo xam ne dinañ fa mën a nekk, ñu dëkk fa ak ñoom, sax fa ak ñoom diiru un an sec at. Yàlla xam na ni boobaa dinañ gis lu garaaw, lu yéeme. Waaw, ok.
Jërëjëf sëñ Habib, macha Allah, ku dégg kàddu yi tamit ni mu waxee ci alxuraanu karim, bëgg na ñu ko jàppale ba mën a tàggat xale yi alxuraanu karim. Waaye nag ku ko bëgg a jàppale, nan nga koy jàppale? Mi ngi fii ci Guy Yett Serif, ku ne ko defee suñu mbokki suñu site internet rek, comme bu ngeen ko déggee rek ci ay kàddoom, ci ay waxam tamit, am na yéene, am na pas-pas ngir jàppale xale yi def ñoom ci alxuraanu karim. Xam naa ni tëjee dañuy bàyyi suñu maam yi rek ñu daal di tëj, ñu daal di seen kàddu yi mujj rek ba beneen incha allahu rabbi.
Jaal benn fi nga daaneel sa kàddu yu mujj, fi ustaas jëlee fi mu daaneel yépp, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax ci suñu dégg-dégg ak suñu gis-gis, lépp teg na ci yoon. Yal na Yàlla nangu lépp bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Loolu mu wax nag moo fi nekk, ñun Yàlla rek lañu yaakaar. Wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuhu. Ñun Yàlla lañu yaakaar. Yàlla mi daan dundal démb ak barki démb te ay ndimbal amagul woon, Yàlla moom du fi jóg, incha allah mooy dimbali daa iman. Ba ñu ni ko nag, waaye nag duñu tàllal loxo di ko ñaan. Xam ba ñu koy ñaan suñu borom la ñu koy ñaan, mu defal ñu ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moom nag ñu ngi koy sant bu baax, suñu doom la, waaye yem na ci suñu ndigal. Moo tax ñu am yaakaar ne incha allahu mbir mii, incha allahu li mu ci bëgg dana ko am. Ndax kat doom bu nunkuloo ay waajuram, lépp lu sumb dana àgg. Dañuy wax ne doom boo xam ne diggal na ay waajuram, bu jógee ci aw yoon, dëkk bu mu jëm dana ca àgg bu soobee Yàlla. Waaye bu ko déggalul, nangulu ko, mën naa dem bu jub dëkk waaye du ci àgg. Moom nag Yàlla dimbali na ko, macha allah, musal na ko ci loolu. Kon nag dañu bëgg ñëpp ñaanal ñu ko rek, Yàlla àgg li mu sumb ci xale yi, mu nekk seen wërsëg, Yàlla guddal fanam, may ko wér, yokk ko xam-xamam bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Ba fii ngir Yàlla ak yonent bi ak daara ji, Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, kontaante bu baax a ngi ci, te defalu leen ko kenn, alxuraan rek a tax ngeen koy def. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo wàcce alxuraan, yal na leen Yàlla fay, yal na Yàlla fay leen ci baaxam, ci ndimbalam ak yërmandeem. Yàlla barkeel leen it, barkeel daara ji it, def jàmm, defal nu ko, defal ko ci àddina bi yépp ci kàttanu sunu Borom ba. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf. Loolu bu ngeen ko déggee, sunu maam yu baax yi nga xam ne tamit moom lañ fekk fii, mu dalal nu, yaatal nu bu baax a baax, am mbégte bu baax a baax ci tamit ci daara ji. Koy xam naa sëñ Habib, bu ko defee rek, li ngay tàggatoo askan bi ak li ngay tàggatoo suñu site internet Kayor Média TV, li nga xam tamit bëgg nga ku la jàppale ci daara yi, bëgg nga ku leen jàppale tamit ci alxuraanul karim. Ndax damay faral di wax ni ku indi sa doom ñu koy jàngal alxuraanul karim, war ngaa gën a fonk sa doom, waaye war ngaa gën a fonk tamit ki koy def ci moom. War nga koy solo yëre yi rafet, yëre yi yiw, pare tàggat ko. Booy buy dem sax nga yëkkati teraanga jox ko, ne ko bay nga joxal ma ko jàngalekat ba. Ndax boo xool jamono ji ñu toll nii, ñu bari danoo jël français bi, dañ koo jël nasaraan bi, dañ ko gën a jël aj ko ca kaw. Ca loolu, ki jàng nasaraan ba pare day dem continuer, bu pare day dem jàngi alxuraanul karim. Ca bari na ñoo xam ni ci kër yi bari français bi lañ gën a favoriser ca kaw. Léegi alxuraanul karim bi bëgg na tamit ñu gën ci jàppale ñi nga xam tamit ñoo ko yore, ustaas yi, ñu gën leen ci jàppale, ay yëkkati ay teraanga di leen ko defal, di leen tabaxal ay bérébu liggéeyukaay yoo xam ne fa leen mën a yóbbu askan bi, leen def ñoom dënn seen dënn alxuraan. Kon boobee sëñ Habib, sa kàddu gu mujj rek, bu defee ñuy daal di tàggatoo, incha Allah, ba beneen yoon.
Tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di amaat kàddu yoo xam ne rek dama koy yëkkati di ko jëmale ci ndongo yi, di leen gën a ñaaxaat rek, di leen wax ni leen xam-xam moom nekk na loo xam ni dafa yéeme. Saa bu ko nit amee rek du nekk loo xam ne lu muy réccu la. Comme na ko woykat ba waxee rek: taallam fa inna al ilma zeynun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi. Daf ni na nga jàng, yow sàkkatu xam-xam bi, na nga ci góorgóorlu, ndax xam-xam daal moo nekk loo xam ni day taaral sa bopp ba taaral saw ñeeñ, saw xeet. Ndax mos ngaa dégg ku dem ci ab dëkk, kër imam di réer? Déedéet, musa am. Kër imam du réer. Kër boroom xam-xam ci ab dëkkit du réer. Ku am xam-xamit ci ab dëkk du réer. Moo tax mu ni kon yow mi nga xamante ne yaay xale, na nga gën a góorgóorlu ci njàng xam-xam, ndax nga mën cee jariñu. Sa unwaan mooy sa dëkkuwaay, nee na du réer mukk. Lam yakun amnuhu aliman yakunu xafiduhu aliman. Nee na sa doom bu nekkul boroom xam-xam, sëb sët bu ñëwee day nekk boroom xam-xam, kenn mënu koo tere am. Kon loolu daal la ñu amoon ci loo xam ni rek dañu koy gën a ñaaxee suñu mbokk yi ndongo yi ak suñu waajuri ndongo yi. Tabarakallahu, ñu ngi santaat Yàlla, di am mbégte ci Kayor TV, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Seen télé bi li ngeen ciy sàkku, yal na Yàlla defal leen ko. Yal na Yàlla def ko télé boo xam ni télé buy siiw la partout dans le monde, ñëpp jote ci. Ñu ngi leen koy ñaanal ci barke borom dëkk bi, ci barke kilifa yi ci suñu ginnaaw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Tabarakallahu, ñu ngi sant ndongo yi, di leen ñaanal Yàlla xar seen dënn yi def ci alxuraan. Ñu nit Yàlla may ñu ak teey akuk sax ba ñu mën a toog ci daara yi, gën cee saxit jàngale alxuraan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Tabarakallahu, ñu ngi sant al oustaz imam Vieux Dia, moom it ci góorgóorlu bi nga xam ni mi ngi koy def, sonn ci loolu wax dëgg Yàlla. Parfois bu ñu génnee moo fi nekk, ñoo fi nekkandoo fii, moom it di sonn. Kon Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla na Yàlla def ko magum lislaam, Yàlla na Yàlla saxal ko ci njàngaleem alxuraan, mu sax ci njàngaleem alxuraan. Moom képp ku ci sax, yaakaar naa ni bis boo fi bàyyi ko kenn du ni acam. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Tabarakallahu, dañuy bàyyi kilifa yi rek ñu ñaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dëkk bi gis ngeen ko, di dëkk boo xam ne dëkku alxuraanul karim la, di Guyette Serif. Tey suñu dalal fi suñu Habib, jàmbaar la, bëgg na ku ko jàppale ci daara ji, bëgg na tamit ku ko gën a dooleel, ndax li mu bëgg ci xolam ak li mu bëgg mooy tàggat ci xale yi alxuraanul karim, gën a dooleel alxuraanul karim. Kon bopp yéen ñi nga xam ne tamit yéenay def lu baax ak yi nga xam ne tamit yéen a bëgg alxuraanul karim, ñëw leen fii ngeen jàppale ko bu baax a baax. Gis ngeen fi ay xale la yor di ko tàggat, te ku ne xam ne tamit xale jàngal ko moom yombul, ndax xale loo def ci dënnam yombul, waaye bu ko téyee rek du ca fàtte dara. Kon bopp xam naa ne bu ko defee ñu bàyyi sun mag, sun maam yi rek ñu daal di tàggatoo. Bu ko defee rek Incha Allah rabbi, ba beneen yoon ak tamit fan lañ jëmaat seen suñu émission, incha Allah. Waaye topp leen rek seen site Kayor Média TV, ngeen abonné gaaw, incha Allah rabbi, dara du leen ci umpu ci fu mën di dem rek den fi ñëw waxtaan ak yéen kon.
ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفعته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك من الصلاح إلا قضاها رب العالمين. اللهم يا أولو ويا.